Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Defe naa ne kon ñu wax ko rek ci di wax, di làkk, di firiwaat, defe naa jëru ko. Te man ni ma gis xale yéeg seen arab yi, bu leen dul bàyyi xel, man ngaa wax ba noppi ñu génn ci ay yëf. Waaw, parce que ñun bu njëkk da nga daan yor livre rouge bu Mao Zedong, ñu traduire ko en arabe, nga mokkal ko daanaka di làkk ay arab. Bi may wax la budda min takwini jiilin jadid, wax rek la woon pour wax, pour booba da ngay làkk arab, ñu di la xool ngay voilà feneti. Waaye léegi defe naa xale yii moom jaratul sori ci lool lool lool. Wante ak lu mën a xew, ñi ngi leen di nuyu, di nuyu al sayyid mudir al am lil muassasat al azhariya, sëñ Saliou Mbacké, di nuyu tamit al sayyid amid kulliyat al ulum ad diniya wal insaniya wal xadarat fi jamiat Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu asada al asatida al kiram, a'da hayat tadris tamit wal idara. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu al ixwa al talaba wa talibat. Li ñu ci wax rek mooy nun ci sunu côté, damay wax ne sharafani xuduri lil musharaka fi xafli tawzi al jawaïs lil barizin, ana la aqul lil mutafawiqin, fi l imtixaanat wal musabaqat li am 2013 و23 و24. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Damay wax ne du ma wax al mutafawiquun. Al mutafawiquun mooy ñi, buñ ko firee ci wolof, ñee mooy ñi tiimee, ñi tiim ñépp. Yéen bu leen nangu loolu, nekk leen rek al barizoon, feeñ, génn, yéen ñi génn, yéen ñi feeñ. Wante mutafawixoon boo ko toppee, am ngeen baccalauréat, yéen a ngi soog a dugg, soreegu leen. Su ngeen demee ba am seen licence, dem seen master, ba dem doctorat, toujours ci mutafawixoon yi. Moo tax suñu doom ji nañ ko ñaanal te yam Yàlla lafal ko cat, parce que wax baaxul nag. Mooy sëñ Afi, doomu sëñ Cheikhouna sëñ waaw. Kon ñu ngi leen di ndokkeel yéen xale yi, di ndokkeel ñi fi nekk ñëpp, di nuyu kilifa yi fi nekk, tàmbalee ko ci defe naa sëñ Omar Bousso mi fi jógee, ndax mooy xalifa sëñ Mbàkke Bousso. Gis ngeen ko ak toll, waaye ñàkk cawarte gi, waaye lépp lu yëngu ci fii da ci ñëw. Di nuyu bu baax njaboot sëñ Abibu Mbàkke moom itam, di leen ndokkeel. Man sëñ Abibu moo ma jàngal risaala. Booba maa ngi dellu gërëm sëñ Muntaxa, ndax booba ceeb jafe na ko lool. Daf ñu daan, sëñ beeg may wax ne dañ ma daan beral loxo, ma ne beral loxo yàgg na ci réew mi. Sëñ Muntaxa booba mbusoo bi yu bari bu ñu lekkee da ceeb dañ koy fomp ci seen bopp, di ko toccamikoo. Waaye daf ñu daan jox saabu lix, moo ko fàtte, saabu lix bu weex, ñu di ci raxasu. Def naa boobu ñu bari xamuñu loolu, kon duñu ko fàtte moom itam ba. Kon ñu ngi leen di ndokkeel sëñ bi, di nuyu sëñ Mouhamadan mii nga xam ne moo fi teewal sunu waajur sëñ Bachiru Anta Ñang, di ko ñaanal Yàlla mu yokk aw fanam, may ko wér, ndax tamit waajur la, waaye bu ngeen toogee du ko day mel ne moroom la lay def, parce que loolu dafa bokk ci yar. Éducation du toog nii rek di ko kii, dafa am façon éducation boo xam ne ñoom ñoo ko mën. Dafa mas a am bu yàgg, du ma ko fàtte mukk. Xëy na sax rubbama yakun hada xaarij anil mawdu, walakin man ismahu li rek. Dama mas a dugg oto di dawal sama oto, yàgg na, ci Dakar, ba egg ci benn mbedd, ma romb sëñ Cheikh Say, mu taxaw, ma daal di droité wàcc, daal di wàcc, jéggi tali bi, daal di kii. Ndaka ma ko nuyu rek mu njatt ma, njatt mu metti ci digg mbedd mi.
Ma ne waaw, lii lan lu xew? Waaye bi ma demee ba ci biir ma ne ah, ndeke ñoom am na façon yar bu ñuy def boo xam ne xam nga boo mën nga ne ak kii daf ma mere wala dafa dara, fekk ŋaat ŋaat ji nga doon def, yor sa oto wàcc mu njett li ci digg mbedd mi dafa bari lu mën a def ci yow. Ñun loolu la def ci ñun. Moo tax ñoom ñii tamit dañu lay yar te doo ko yëg. Bu fekkee yaa ngi koy xool nag, yaa ngi leen di xool. Kon sëñ bi nga nuyu ñu sëñ bi. Di nuyu bu baax it délégation yi fi ñëw ñëpp, wax ngeen ko maire sànq ñoo teg xeeru kii bi, defe naa lim nañ tur yi. Kon buñ bàyyee kenn it xëy na du sunu sago, waaye ndax ñëpp tudd gi moom defe naa amul leen solo, ndax yéen ku fi nekk sa bopp nga fi teewal, am nga fi sa place bopp boo xam ne mënoon ngaa toog fii ñu toog. Waaye di nuyu le maire ak ki nga xam ne moom la sëñ Sidi sunu mag sunu kilifa sëñ Sidi Mbàkke yebal mu teew fi, ak maire bi ni ngeen ko waxee Abdou Lahad Ka, wax ngeen ko sonn na lool ci yëf yi, laa saa bu yëgee mbir mi dana ci sonn. Di nuyu bu baax it waa Rawdu Rayaahin ni ngeen ko gisee ci mbir bi, ak sëriñ Fallou Lo ak ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi, ak soxna maam xëri ni ngeen ko waxee léegi, ak waa Touba ca kanam, ak ki nga xam ne tamit gis nañ ko fi ñëw ànd ak moom, ànd ak ñun mooy sëñ Makhtar Diouf mi ngeen wax léegi, di doomu président Abdou Diouf. Moom li ko indi fi moom itam xëy na du bari ñu ko xam, ba muy xale bu tuuti sëñ bi nekk Mermoz la nekkoon ci moom di ko tax ko tax ko lool. Moo tax bu ñu ko gisee ak fii tool fi àddina toll woon mësta changé, waxtu wu ne bi fi waajuram nekkee lépp ak taalibe ak lool ak yar la doon wone. Tey ci suba la ko yëg rek ñëw, mi ngi nekk ak ñun ci suba ba léegi, moom tam ngeen xamee ko noonu. Papaam moo ne woon sëñ Mourtala ki bàyyee naa la ko, waaye ñoom bàyyee naa la ko tamit du caa génne, maanaam sëñ Mourtala def ko doom la, da ko sëñ Mourtala da ko defoon doom, ñun ñu def ko ay rakk. Loolu moo ko fi indi. Di gërëm bu baax jàngalekat yi yépp nag, ak xale yi góor yi ak yu jigéen yi ak délégué ak kilifa yi nga xam ne yépp ñoo fi teew. Xam ngeen ne lii lu waa Azhar di def la. Ñu ngi ciy gërëm bu baax di ndokkeel Sëriñ Saliou ak mboolem ñi nga xam ne mooy jàngalekat yi, ndax bu ñu gërëmee xale yi ndokkeel leen, te li ma leen wax léegi ngeen jàpp ko bu baax. Toujours dañuy wax mutafawwixoon moom la ñuy takrim, waaye bu leen nangu baat boobu, bàyyi leen ba bu leen ko wax seen bopp. Yéen daal li ngeen def bari na rek, yéen daal ñëpp xëy na am nañ ñu nëbbu ci seen biir ñoo xam ne sax mën naa am ñoo leen raw, waaye yéen la yàlla feeñal, yéen a feeñ. Bu ngeen ko jëlee noonu rek da ngeen am xam-xam, waaye bu ngeen ko jëlee nag neneen noo nga ca kaw tiim ñëpp da ngeen di gën a dellu gannaaw. Xam-xam du loolu. Kon ñu ngi leen di ndokkeel di xale yi ci am prix yëpp, gis naa ci bari taalif yeeg wax yi da ngay yéemu. Kon loolu rek doy na sëkk ci ndam. Yal na leen yàlla sàmm te taxawu leen. Loolu li ci des mooy da ngeen doon rawante, yàlla def ngeen jiitu fes ci ñi ngeen doon rawanteel, ndax amu ci ñoo xam ne sax mën naa am dañoo fesul, waaye li ngeen xam wala li ngeen def mën nañ ko, di leen ko gisee noonu. Waaye lu mën a xew yéen a génn. Ngeen xam ne li ngeen amit mooy baccalauréat, tàmbali la ci xam jàng. Kon li ci deset mooy shahada lañ koy wax, mooy lu wone ne jóge nga ci étape bi topp bi ba egg ci étape boo xam ne këyit wi lañ la jox nga war ko mu feeñal loolu. Loolu nag def leen ko muy aw yoon. Mu yoon wi mooy dañu laa teg ci yoon ne la am na foo jëm, ma nga nële ca yoon wa, nga dem ba ca bunt ba yoon wa yam foofa. Foofu mooy yoon wi. Loolu mooy jàng. Diplôme boo mën a am dalay won yoon wi. Boo demee ba taxaw nag fa nga jëm, dugg fa, la nga fay fekk ak la nga fay jël yaa koy lijjanti sa bopp. Loolu la ñuy wax intellectuel, du caa génne diplôme bi. Yéen seen diplôme yi daf leen a won bunt, gën leen di gëstu. Amit jum ñu na ko léegi ci xalaat ci ndax li nga xam ne mooy xerañu nit ci bopp moo koy génne ci biiram.
Jàngale dañ lay won rek cours bu ñu la mën a jox, boo ko masee, boo ko xoolee, lañ la cay laaj mooy la nga lañ la ca nekk, waaye mën nga caa génn loo xam ne du ca nekk, te loolu mooy xam-xam bi. Bu ko defee loolu, yéen di leen xoole foofu. Am ngeen sens bu bari nag, waaye tamit man ñàkk sens it mën na cee am, ndax fii ngeen toll jamono la boo xam ne dama daan gis da nga daan toog di jàngale, jàngale bu ko muy xool ci yow di la déglu. Léegi nag boo joxee nit ku sax, boo fay jógee mën na caa xam loo xam ne bu léegi xool internet da gis ca dara wala loo xam ne sax yow bu ëllëgee boo waxee sax mu weddi ko, te loolu danger la ci yéen di leen déglu jàngalekat bi, ndax li ci biir internet yi ak li ci yooyu bu leen ci compter, ndax bu yàggee sax da ngay tàyyal. Am na ñu bari ñoo xam ne fii ne boo leen doon calcul 1 plus 1 2 plus 1 égale 2 day jafe sax ci ñoom, ma def ñu sax calcul. Lépp lu ñuy wax ci xalaat dañuy daal di gaaw xool fu ñu koy jëlee, te loolu du xam-xam. Bu yàgg daanaa wax ne xale yi di leen wax ne man dama daan wax bu question rek, wax naa ko fi ba tàyyi, xëy na du répété gi, du bugg a wax pour wax. Dama daan al ajwibatu murattabatun tartibal asila, mosuma def suwaal répété question bi. Maanaam boo bindee suwaal 10 suwaal, bu ma koy wax damay wax al ajuba rek murattabatun tartibal asila siin 1, tàmbali di répété di wax suwaal bi sax doo ko répété. Loolu li ma bëgg a wax rek mooy di leen carrière, di leen fexe ba tàmm di wax, di defal seen bopp. Bu ngeen ko tàmmee, waaye nag tàmm gi it bu mu tax ngeen naw seen bopp nag, ndax loolu it erreur a ngi ci bu rëy. Man nga tàmm di xalaat muy wéy, ngay xalaat muy baax, ngay xalaat muy baax, ba nga dem ba defee ne loo xalaat baax na. Loolu bu leen ci dugg yéen tam, da ngeen di war a sukkandiku rek di jéem a góorgóorlu, ndax loolu tamit mooy xam-xam. Ndax xam-xam ak jàng ak jàng ak xam wasila la rek la, wante doxaaye. Moo tax bu ngeen di jàng, bu leen di jàng rek pour xam-xam, ndax li tasxiix al axtaa rek wa tafniid al agaadib, loolu du affaire. Jàng da ngay tax mu waasalatu al joueur ngay def bi ixtiraafi yi tàmm, nga xam ne li ngay def day nekk sa professionnel, nga xam ko bu baax, ngir bëgg a defar histoire, ngir bëgg a defar dara. Waaye boo dee jàng ngir déglu ko juum ba nga corriger ko, kooku tamit du jàng. Bu leen dugg ci yooyu yéen tam. Bu ko defee loolu moo tax ñu di leen ndokkeel bu baax ci taxawaay bi, di leen ndokkeel, di ndokkeel it jàngalekat yi, yéen ñi nga xam ne yéen leen yor ba egg fi résultat bi, ndax yéen a, ndaxte damay wax ne jàngalekat dafa nekk koo xam ne dafa war a am ay xuduraat ilmiya ak axlaaqiya rafia, boo xam ne dafa niveau bu kawe la am ci jikko ak ci doxin ak ci comportement. Lu bari ci jàngale léegi nga di ko jàngale ba jàng, même moo xam ne ci nasaraan la, moo xam ci bu mu mën di doon, nit dana jàngale ba noppi élèves yu bari yàqu wala étudiants yu bari yàqu ci njàng, parce que ki leen di jàngal dafa am loo xam ne bu fekkee nekkul ci moom, moom ko am lu mu mën di doon. Moo tax toujours dama doon wax ne laa yanbaghi lana an natruka abnaa'ina fi aydi unaasin laa yatamatta'uuna bi axlaaqil islaamiyya wala yatamayyazuuna bi qudraatin fikriya rafi'a, maanaam di bañ a nekk maarixoon ñoo xam ne lu leen nekk wax, fu leen nekk dëgg, jàngal di jàngal nit ki pour sa bopp. Bu ngeen di jàngale fii ci Azhar, waa Azhar ngi fi, fii li fi xew ak fii li tax Azhar xëy na mu law fu bari, ñoom dañ lay jàngal bàyyi la ak sa bopp, duñ la jàngal téye la, nii ngay soloo, nii ngay waxe, fee ngay kaalawoo, lee ngay duggee, fii ngay sëñ da nga yooyu du fii. Te lu jafe la nag te génn ko, parce que jàngale ak xam-xam amul calcul, mais conviction la, maanaam gëm-gëm la. Boo xasee bay jàngale nit, bu ko téyee pour nekk dama ñëwal ci sama daara pour ma jàngale sama bopp, bu ëllëgee même boo demee sax ci man sa xel lay nekk, kooku du jàngale, kooku nit ki yëfam la. Fii yooyu amu fi, Azhar mosu fi am, université Ahmadou Bamba it mosu fi am te du fi am. Li nga xam ne kon moo jafe te sëñ Touba noonu la doon def, wax naa ko ba tey ne ni nga jàngate, parce que sëñ Touba dafa am loo xam ne jàngat nga ko mën a defee, ndax moom li muy def nëbbu ko, dafa doon jàng arab lool, man ko lool nag. Li mu doon defee ba fexe ba Fu ne mu am ay nit yoo xam ne ci moom lañ jokkaloo. Mais bari na nit ñoo xam ne tey bu fekkoonte ne ñoo yaa leen yar, tey boo leen gisee da nga leen di xam, da nga leen di xam ni kii kër Garmi la dëkk, lii lay sol, laa lay waxee, naa lay nangam, ba nu muy xoolee sax da nga ko ciy gis bu fekkee xam nga nit. Loolu toujours ñi ko doon def mooy ñooy wutal seen bopp. Te nit bu fekkee humanité ngay wutal, da nga koy def ba pare bàyyi ko kooko. Loolu moo tax ci Azhar sëñ Mourtala bi mu koy sax 1974, maa ngi wax ne fii nga may gis nii, keroog ba docteur Abdul Halim di ko inauguré maa ngi toog 1975 la def na. Abdul Halim Mahamad boobu Cheikhul Azhar la woon. Kon xam naa ci lu bari. Moo tax bu ma gisee sëñ bee Bousso, xale la woon ci ñun, ma ngay sax léegi si kim sëñ Alaaji Bousso mais ak sëñ Abul Baraka Abo Zeydi sax laa ko daan wool, yàlla na ko Yàlla yërëm. Booba sëñ Cheikhouna mi moom la sëñ bi jële woon, parce que muy ñu tàmbali di fi jàngale, nga xam ne li ëppoon ci programme bi diine la. Mu ñu ñëw sëriñ bi indi ko fii, mu jafe lool nag, jafe lool mooy ñi fi jàng sax dañ leen di xool, parce que booba école la ñuy wax. Moo tax toujours damay wax ne ñun jàngale wuñu arabe, jàngale wuñu français, jàngale wuñu anglais, jàngale wuñu langue. Li ñuy jàngale mooy diine ak xam-xam. Ci loolu la ñu basé ba créer université bi. Université bi tëbu ci tëb rek créer ko. Amar Samb ñoom ñu ngi fii. Man maa jëlal sama bopp ñi am tribunal, ma jël ci liste, xool leen, ñu xool ñi ci am note yu baax ci wàllu matière scientifique yi, muy mathématique wala ñu am physique wala dara ak langue. Ñooñu lañ dajale ba mat nangami personne, def naa 22 personnes ci lañ créé université bi. Yàgg na dajale leen, jël ci njëkk a tàmbale centre d'excellence. Moo tax centre bi nekk ci Xaayara ak bi ñu bëgg a def, xam ne Pape Fall mi moo joxe foofu, ñu ngi ko doon defaraat, ñu war koy inauguré. Dañoo bëgg créer ay lycée technique, lycée scientifique yoo xam ne dana permettre ku duggati ci université boo xaree gisee xale yi, yéen ñi yéen a taxoon ñu créer université Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu moo taxoon waxoon naa état bi ba léegi si amul benn nit bu ci nekk boo xam ne état Sénégal du état Sénégal moo la fi indi. Léegi mat na juróom-ñeenti junne ba mu commencé, léegi jege na ko tuuti. Amul beneen nit bu fi nekk boo xam ne dañ lay wax nga fay, ah bu ma yëg boog man. Kon état la, état bi it xam ngeen ni muy doxee. Ñun ruus na ñëw toog di wax affaire xaalis. Li ngeen fi gis lépp waxuñu ko pour damu dee, parce que damu dee su ko def. Waaye nag léeg-léegi nit day réere lu bare. Da maanaam li ma bëgg wax mooy lépp loo xam ne da nga koy def te Yàlla rek a tax, tax xaaroo ci calculoo ndax su ma defee lii danañ ma fekk jox ma dara wala nangam. Yàlla def nattu ñu sax far kenn du fi jaar sax mu indi fi saako ciment, dafa lay jaaxal. Waaye bu ko defee nag nga xam ne yow dootoo ko sax bëgg, ndax dafa lu wóor, ndax yow ki la koy ki la ki ciy jàpp di ko defe nii ak gëm-gëm ak ñi ci nekk. Mbooleem professeur yi fi nekkit ay professeur lañu, borom xam-xam lañu, mais kenn du sax tudd wax waxu xaalis sax duñ la ko wax. Ndek noonu Azhar it noonu la. Kon li am solo mooy barab bi li ko indi, jàngalekat yi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax jàngalekat moo tax ñuy wax am njàng. Lu la ci mën, lu mën a xew, nga bañ a jàpp ne yëf yi am na loo ciy xaar, parce que loolu lu jafe la ci jamono, ñàkk calcul. Nit sëriñ sax léeg-léeg mu calcul. Waaw, léeg-léeg nga gis sëriñ boo xam ni day ñëw jébbalu ci moom, mu ne ko mu bind ko, keneen ni ko bind informatisé ko, bu noppee ne ñaata taalibe am naa, ñaata taalibe ku ma jox 1000 francs, mais calcul la, nekkatul conviction. Bu boobaa kon la ko taxoon jóg day yàqu. Mu mel ne kon lépp ci diine ak looy def, bu fekkee calcul nga ci rek, nam war a demee du ñu demee. Wallaay bu ngeen gisoon liñ investissement, da nga naan borom te Yàlla xam ne demewul noonu. Waaye li koy tax a def mooy xaaroo dara, calculoo. Calcul nag lu jafe mucc la ci jamono, ndax dañ koy wóotale ak gëm-gëm, ndax gëm-gëm du lu yomb, du lu yomb. Kon bu fekkente ne Al Azhar nekk rekk nii, ñi ci nekkit lool la, ngeen gis ne Al Azhar def naa dañ leen jox rapport yi bari na. Ñu ngi gërëm bu baax ñi ci nekkoon démb, dañ ci ràññeeku Moustapha Diop, yàgg na ci lool, di sonn guddeeg bëccëg, di tuñ tuñi, yorul dara nag, ak ñeneen ñi bu du ma lim sax. Wante kon li ma bëgg wax, xam naa dara umpu ma fi, ndax man mii kat daanaa jël sama oto boo xam ne Ford Capri maa ko jënd woon lu néew sax, ndax am na ba ma ko jëndee sax dama cee deseloon waaje bor. Ma xëy xëy gis ko mu wàcc ci digg Touba di ma wër.
Waaw, Ford boobu ci lañ doon jël naar yi fi njëkk ñëw ay 1975, man mi maa leen doon jël booba di leen, parce que égyptiens yi fi ñëwoon ñëw dégguñu woon arabe bu baax, seen làkk rek daal, maanaam arabe yaay wax rek, waaye ñoom li ñu lay tontu daanaka doon arabe. Xam ngeen ko ba léegi sax ñu fi nekk li ëpp ci seen làkk boobu, ah, dañ koy waxee ne na xanaa bu ñu nekkee ci classe xëy na. Waaye li ma bëgg wax nga xam ne kon xam naa fi lu bare. Léeg-léeg nit day nettali, damay tiit, ñu sonn fi lool, jël sama te sama oto laa daan def, oto boo xam ne la ma ko jëndee kenn mënu ko wax. Te waa ji Yàlla def suturaal na ma nag, mën na butu ko ba bés boobu jàll, ma desal na ko ci 30 000, te boobu 30 000 xaalis la, te oto ba daanaka 30 000 yi boo ko ci génnee sax la cee des du kii. Voilà, di leen yóbbu di jël ñuy wut kër. Dëkk bi Touba amul woon kër gu baax, kër fu ñu naar jàng ci wetu foofu nga dem luye ko, am foo xam ne ci kër Mor Sourang amuñu fu ñu dëkk, ay ba ay néeg yu yooyu lañ doon luyal naar yi. Naar yi nekk ay kii lool nag, ñu réyal leen lool nag. Bu ko defee yooyu yëpp dafa ba xam ne sëñ bi lii xeex la, sëñ Mourtala dogu ci lool nag, def ci itam lam ca xam ca loolu. Xëy na bàttali lay doon parce que yombul woon, ndax mën naa wax ne ñëpp contrôle. Bu ma ko waxee nag bu leen daanu, waaw, ndax man it mag laa fi ne, nekkatuma xale, te lu may alak fi ne gëmatuma ne sax jar na ko, ndax waaw. Kon ñëpp contrôle daanaka du contre bañ, mais ku mën di doon nag, bu la neexee ngay analyser di jàngat, parce que loolu ab sañ nga ko, mais ñoom sañuñu sax yenn analyse yu xóot yi. Boo dee wax ci alxuraan wala nga ni ah dañ daan wax seen kenn du firi alxuraan, addis yi nga xam ne lu nekk ci ne sëñ Bousso bi ñoom def nañ ci lu ne, dégg naa sax amoon nañ usine bu laan kar yi ay addis. Waaw, kon lu mel noonu yépp ñoom daw ñu gisee noonu, ñoom lépp lu Yàlla ne Yàlla tudd nañ ko ca ñu def ko. Waaye bu ko defee école bi nag foofu la nekkoon, ñu sonn ci lool ba tey jii nga xam ne tey loolu moo indi yu bare. Moo tax université bi tamit loolu la, dañoo tànn 20 nit ak yooyu yóbbu leen tànn defe ko Dakar 2008 xaw ma, def centre d'excellence nga xam ne BT rek la woon ak BTS, 2 at lay dem, ñu dimbale ñu fexe ba dokk ci benn at. Ci loolu lañ commencé ba muy egg ba ci faculté bi ñu tudd al ulumu diiniya sax. Man mosuma d'accord ci ak dirasat islamiyya. Dañ ne nañ ko bi ñu ko tuddee ulumu diiniya, état bi def ne woon du nangu jàngu islam, jàng bu ñu wax tudd noonu mu di ko reconnaître, parce que du état rek la, mais dafa am yeneen mbootaay yu bokk ci état yooyu, ay CAMES, ay ANAQ, yooyu du yëfi état Sénégal, du ANAQ xëy na moo ko moom. Kon yooyu am na baat yoo xam ne bu ñu ko ci tuddee, man ci laa wax ne kon nañ ko tuddee al ulumu diin, kooku moo gën walaa ba sax, ndax boo xasee al ulumu diin lépp ngi ci biir. Ci loolu la état bi fexe ba reconnaître fii bi ñu ko. Moo tax ndaam boo ko xoolee moo mujj ubbi Dakar ak Bambey ci école scientifique yooyu, ndax baat boobu lañ doon rayante ba ginnaaw bi la président ne nañ ko ci dugal. Kon ci lañ tudde sax enseignement supérieur, recherche ak innovation. Boobu baat boobu ñun ñoo tax ñu dugal ko ci. Baccalauréat bi nii la, bu ñu deful woon test bii, ndax boobu dañ daan taxaw fii naan leen bac état diplôme yi du ko nangu. Bu ko defee ñenn ñi di mer naa def de état diplôme kenn du ko woyofalal nit. Nit bu ko demoon for ko ci mbedd ma sax d'accord ak moom, sa yoon nekku ci. Wante état tamit ni mu doon doxee mooy li muy diplôme bala nga ko mën a reconnaître ci dara, da ngay ki koy reconnaître day xam lan nga ci def. Ñun fu ñu mës dem day xam lan moo nekk ci diplôme bi, loolu rek la woon. Bu ko defee li ma bëgg a wax foofu yépp mooy établissement bi du luñ xëy xëy rek def ko, waxuñu pour la loolu la, parce que du lu simple. Moo taxoon bañ koy def ci 2010, président bi fi nekkoon def na woon du am, parce que yombul. Te itam nag amul ci dara luñ ci tricher nag, waaw, amul dara luñ ci tricher. Mboolem ñi ngay dégg ñuy ay comité scientifique, fii laa koy waxee, ñu ngi nii xam nañu, dañ ci feeñ rek, waaye li koy doxal ak li koy wax, parce que fi nga bëgg a dem kenn du la ko jàngal, kenn du la ko wax. Te def naa ne loolu moo, parce que ñun xam nañu suñu, xam nañu booba arabisant la ñuy wax. Xale yii fi ne boo demee ci école yi, bu dee langue rek moo daan tax ñu naan arabe, bu dee langue moo daan tax ñun du français, bu dee nangam, nga xam ne ñun pour ñun gëmuñu loolu. Liñ gëm mooy làkk boo mën a doon boo ca mënee jàng arab bii ngeen di wax, nga xam ne mooy sunu alxuraan bi, mais langue la. Xamoon ngeen ay waxi gaa yu ci bari. Wa ida lamasta lamasta axta majaasiman mutaxayizan bi makaanihi mil al yadi, kooku garaaw na trop, kooku làkk rek la woon, kenn du ko firi sax.
Li ma bëgg a wax mooy kon bu doon arabu kese duñ ci dugg, mais alxuraan la. Alxuraan boobu loolu dafa bëgg xale yi yéen yi wax ji seen wax la yéen, bu leen am benn complexe ci dara. Làkk bi ngeen di bëgg a xamee mooy ñay def ingénierat, ñay def leneen, ñay def leneen, loo xam ne mën nañu am ku ñu ko jàngalal, mais lu tax ñuy xaar ku ñu ko jàngalal ci làkk boo xam ne ñun du suñu làkk? Te làkk boo mën a wax bu dul làkk bi nga nàmp, boo ko dee wax doo ci mën a, du mën a bokk ak yow mukk ak li nga nàmp, mënul nekk. Parce que waxin bi ak doxin bi ak defin wi, ki ko nàmp rek moo ko mën a xam. Bu ñu la doon jàngal te ci wolof, di la jàngal mathématique wala ñu di la ko jàngal, di la ko jàngal ci baat bi nga nàmp, bokk ak ki la koy jàngal ci français, ni nga koy déggee bu la koy jàngal ci làkk bi nga nàmp du bokk. Parce que dafay am lu muy génn ci biiram loo xam ne moom képp moo ko mën. Waxin képp, benn baat képp, nit mën na ci déggee loo xam ne déggewu ko ci moroomam. Bu ko defee, yéen ñi nekk ay xale toll fii, li ma leen di conseiller rek mooy dañ noo yeboon ne arab yi nangam dugg na fii. Léegi am nañu université, am nañu ay faculté yu bare. Xam ngeen ni yii am ay école yu ndaw yi nga xam ne dañ ko ubbi, mooy bii Fallou Moussa jiite ci ak beneen bu ñu war a ubbi fii ci Mesere. Am na beneen bu ñu war a tàmbali ci Thiès boo xam ne génie civil lañ fay def ak faculté yi ñuy def fii ci biir fii. Loolu lépp it nag dañ koy def par étape, di def par ndànk. Bu ñu amee 10 birig def ca, bu ñu amee 100 def ca, bu ñu amee 200, mais nag laaju ñu ci kenn nag toppatoo. Loolu itam du waxinu dara, dañoo bëgg rek ñu xam ne mbir mi ku ne dafa am fu sab sañ-sañ yem. Loolu rek lañ ko waxee, waaye dugg ñu ci ay wax waxi kii, déedéet, du ñu doxe noonu, du ñu doxe gaaruwaale, du ñu doxe, déedéet, weesu nañu foofu. Ndax lu ci lan sax bu ko defee yooyu yëpp dafa mat di bàyyi xel. Ñu gis ne fii li fi nekk ak li ñuy doxee mooy liberté. Kenn ku ne ku fi nekk ak koo mën di doon, am nga sa liberté ci koo bëgg a am sa relation nga am ak moom, parce que ñun du ñu doxee noonu. Xam naa ne daal li ñu xam mooy bëgg ñu nag la ilaha illa, maanaam fu ne nga dugg fa, parce que loolu doo arrangé ña nga jëm, doo arrangé fi nga nekk, parce que nit ki bu correctul rek dana am lu bari loo xam ne du ko mën. Waaye fii amuñu ku ñuy tënk, liberté ko fa nekk, foo nekk am nga sañ-sañu sa relation fu la neex mën nga ko fa def, parce que loolu ñun xamuñu loolu. Li ñu xam daal mooy lépp lu muy def nag na sell rek te bañ caa dugal romandaat ak njuuj njaaj. Waaw, loolu moo tax bi ñu créé fii ak feneen ak feneen, ñu tàmbali ci loo xam ne mooy fi ñu ci jaar yépp du jaar-jaar boo xam ne moo taxoon madaarisa ilmiya boobu bi ñuy ubbi kii bi laa ne woon madaarisa ilmiya rek la maarik xisbiya aw qawmiya, du guerre boo xam ne dañuy xe. Te loolu yàgg na sax, mooy bi ñuy soog a tàmbali 2006 sax lañ waxoon boobu moo rek. Waaw, da ngay jékki-jékki rek wax moo boo xam ne yow sax da ngay jékki wax ko rek pour wax, doo ko sax xalaat, mais day dem ba mujj mu mel ne loolu sax dafa lu ñu waroon a xaar la. École ak jàngale kenn du ci xeex, jaru ko, ndax xam-xam la. Xam-xam doo ci favoriser nit, doo ci neexal nit, da nga koy jàngal boo mën ngaa jàngal nit sax mu gën laa xam. Loolu moom ba gis nañ ko bu baax. Kon nag nañu xale yi na ngeen xam ne lii établissement bi ak yéen ñi fi nekk, muy góor yi ak jigéen ak gan yi yépp, ngeen xam ne fii li ko tax a jóg mooy li ko fondement mooy sëñ Touba. Sëñ Mourtada def ko, ñu def ñu jéem ci. Te itam liñ fekke woon la, ndax bari na ci ñoo xam ne lu ne daj nañ ko ci ñoom. Bu ñu mësaan am baccalauréat, ñu di leen dimbale, wutal leen, may li leen yónnee sax dara, ñuy di génn. Bu ñu demee fu ne ñu dafa dugg, bu ñu demee tamit benn bi rek la. Xam nga nekk docteur, ñu di la yóbbu ci lycée ngay jàngale, xam nga loolu garaaw na. Donte sax docteur bi am te itam niveau bi day am niveau bu baax. Loolu yëpp ñu jàpp ne loolu dafa war a jeex ci ñun, parce que bu dul dara itam day wàññi sa xam-xam, ndax xam-xam loo ci mën a dégg, bu fekkente ne ki ko am nekkul waxtu wu ne mu di ko baam, mu di ko sàmm, mën na koo rëcc. Waaw, te jàngale lu am solo la. Jàngale niveau ba nga toll yi wala bu ko gën a kawe day tax nga gën a yokk sa njàng. Moo tax képp ku fi nekk tamit, muy ñi nga xam ne dañu fee nekk am seeni licence, muy xale yi ñi ngi def master, defe naa ren lañ ko tàmbali, ak ñi nga xam ne même ku ci amul loolu sax te amoon jàng bu diplôme bu wóor, danañ la mën a jàppale sax nga continuer sa doctorat. Même am nañu ay relations yu wóor yoo xam ne mën nañ ci fay, mën nañ la fayal, mën nañ la encadrer, mën nañ la defal lépp loo xam ne dañ koy def. Parce que tamit Dafay am loo xam ne fokk ñu xam ne ñun foofu la ñu jëm, mais jëmuñu ci di yenn yenn. Ngeen fexe ba seeni doctorat yi ngeen di def mu sérieux, ndax tamit du lu yomb. Boo dee pays anglophone yi, boo bindee sax sa thèse, benn baat képp buñ ko ca doll, boo ko ca gisee ñu gis ko feneen, dañ koy annuler. Di la charger ay conférence, di la charger ay conditions yoo xam ne bala ngay egg ba ngeen di def kii day jafe lool. Loolu lépp li ñu bëgg a wax mooy bu leen jàngantu, parce que amu leen ci intérêt. Jàngantu kenn du ko def. Boo mënee jàng, jàngal, boo mënul jàng nga baax, waaye jàngantu day indi problème. Mooy defe ne xam nga, mooy li may wax rek, kaw kaw, defe ne départ nga, defe ne àgg nga te départ ko. Bu leen ko def. Di leen continuer di gëstu. Bu leen réyal seen bopp, bu leen xeeb kenn. Gone ga gën a tuuti, bu leen waxee ngeen am honnêteté gi it nag. Lépp lu ngeen dégg ci nit, parce que honnêteté intellectuelle yombul léeg-léeg. Nit day dégg nga wax benn phrase rek, mu nga dégg ko feneen, boo ko bettee ci mbedd wala ci roq nga dégg mu di ko wax. Te loolu du dara ayul, mais quand même nga liñ loolu moo intellectuel dañ ciy xeeb nit. Buñ gisee nga wax benn baat boo xam ne nit waxoon na ko, moom loolu laa lay wax. Bu dee académie anglophone yi, ñoom dañuy sérieux ci loolu. Sa bind képp, waxuma la nag nga dem rocc ay yëfi jàmbur. Benn fu dara nekk ci àdduna, ku mos bari na bokk luñ xam. Nga xam ne benn baat képp buñ ko mosee dégg nit wax ko wala mu bind ko, ñu gis ko ci sa kii, dañu laa daal di xeeb ba ñu indeen effacé loolu, nga demaat leneen. Kon yooyu yëpp dafa mel ne yéen ngeen teel a xam loolu. Bu leen tricher. Yéen a kan xam naa te xamoo lan moo ko fi jar, bu leen ci dugg. Lépp lu ngeen def na ngeen ko def ci anam bu sell. Waaw, ñu itam liñ man rek mooy lii ñu def yépp du ak njàmbaar, man xam naa ci dara, parce que kuñ ne amuñu ay milliards yi denc doo ko gëm. Te lii ngay gis yépp amu ci dara loo xam ne dañ ko donn, jëriñu ko, jëluñu ko fi ci de. Loolu itam dafa war a leer, waxewuñ ko dara, mais nag barkeb ñooñu ak yéene jañ amoon, lépp loo ci fas te gëm ko te xalaatoo ci calculoo, ndax dama tàmbali leen rek, su ma ko tàmbalee nit ñi danañ ma ci fekk. Yàlla def na nattu nañu sax far nit ñi dañ lay romb sax defe ne da ngaa kii. Dégg naa sax sama fële nee nañ jaayoon naa ko ci 4 milliards, xaw ma 5 milliards. Am na ko wax ne am na ci commission ba jox nañ ko ko ci, te man maa moom sama yëf lee yeggaguma ko. Kon yëf yi yombul. Bu ko defee nag nun nañu am lu nu xool te xam ne lii ñuy def lépp du sunu ak njàmbaar, parce que xam nañu. Waaye nag liñ mën a ñaan daal, Yàlla buñ ko rax rek. Xam naa bis buñ ko raxee yëpp day xëy yàqu. Rax gi nag mooy nga di ci calculaale, danaa def lii wala danañ ma ci sant, danañ ma ci naw, danañ ma déedéet, du yooyu, yooyu du affaire. Yombul nag, ndax léeg-léegi Sëñ Tuubaa bis maa ngi nettali benn bis boo xam ne dafa am lu ma defoon ci barab, yëguma ko sax, ndeke ña ngi koy wax di ko jox jëm. Ma dem ci hôtel bi toog, benn nuyu xale fekk ma fi nuyu ma, jox ma benn téere. Ndeke mu ubbi rek ma gis mu bind ci min ba'di maa kaada tadaaxu naas yadxuluuna fi sharikil xanaa, Sëñ Tuubaa di ko wax. Te damaa toog rek fekk fa ma dem am lu ñu fa doon kii, ma def ca, yëguma ne sax def naa, ndeke ña ngi cay ngal ngali ngal ngali. Ma dugg néeg bi rek gis téere bi, nit jox ma ko, mu ubbi yam ci bayit boobu, ma ne ah, ndeke Sëñ Tuubaa mooy waxee nii. Kon yëf yi damu ci ak wonewu ci dafa wóorul. Ndegam Sëñ Tuubaa mooy wax ne min ba'di maa kaada tadaaxu naas yadxuluuna fi sharikil xanaa, te moom luñ ko waxal moo ko def ci lu baax. Ndegam day ragal rek ñu yëg ne def na ko ba tax muy muslu ci loolu, mais kon keneen moo tax yëf yi du yombul. Léeg-léeg dañu la jànk jànk da ba nga bëgg a egg ca kaw, waaye li ci metti mooy buñ la fa bàyyee rek daanu rek ngay def, te ñaare duñ la fa mën a téye aussi. Waaw, kon yéen xale yi ubbil nañ leen. Li ma leen di ñaan nag, ngeen fii xamagul xëy na orientation yi yéen a xam, mais képp koo xam ne daaw waxoon naa ko daaw sëñ, waxoon naa ko Moustapha Diop pour mu wax ko idara am sëñ Saliou, ñoom ne leen xale yi am baccalauréat bu Azhar, parce que état bi dafay sélectionné ñi mu jël ñëpp ci ay baccalauréat yooyu, am na ñoo xam ne amuñu ko te fekk am nañu niveau bu baax. Nañu xool ñun nañ leen mën a jàppale fii, ndax fii tamit gis nga ko rek dafa metti. Waaye nañ leen ñoom ñëpp nañ leen idaara ama ñi ngi ñaan sëñ Saliou ngeen sélectionné leen képp ko am baccalauréat boo xam ne du état te ami ko Azhar, nañ leen ay ubbil uy bunt ji muy faculté yi nga xam ne am nañ ko, muy Dakar, muy ba, mais nag il faut ñu def leen benn année préparatoire pour sélectionner, xool ba xam seen niveau yi.
Loolu moo taxoon ñun ñu njëkk a ñaan année boobu, ñun ñoo ko def. Bu ko defee xale yooyu bu leen dem di fenn di wëreel. Bu ko defee yéen ñi tamit nga xam ne yéen a fi am seen niveau yi, ndax ñun loolu lañ bëggoon ci université bi, moo taxoon ñu di ko def. Bëgg ngeen continuer seen continuité ba egg fa ngeen fa egg, ndax tamit jàngal nit ba mu am baccalauréat, nga xam seen niveau, xam seen comportement, xam seen lépp, dem ba mujj nga gis ko ci beneen école boo xam ne xamuñu loolu, dafa mel ne yow da ngay pépinière nga rek, da ngay jël ay nit rek di ko joxe. Te ñoom sax loolu arrangé wu leen, même étudiants yi ci bopp. Li leen arrangé mooy continuité ci benn établissement. Bu fekkee xam nga jàng, xam ne loolu mooy gën ci yow. Dana am benn défaut buy am benn complexe boo xam ne day nekk ci suuf, ndax fi nga jóge woon ba am fa sa baccalauréat, ba ñu ne même ligne bi la, dootoo doo da nga dootoo doo am complexe foofu, doo am tiitaange, dana am looy yëg loo xam ne du bokk ak la nga doon yëg bu ñu la yóbboo feneen. Te jàng dafa am as ndiggante sa tuuti soo xam ne boo ko ci perdale rek mën na laa yàqal lu bari. Kon yéen itam na ngeen fexe ba kon xale yi jëm ñi faculté yee ñu ubbi, muy Dakar, muy Bambey, na ngeen dem ci science, parce que tamit bu ngeen continuer ci dëgg la science religieuse bi ñuy def ñun suñu système bi moom, d'accord, baax na, waaye nag yéen ay ndaw ngeen te am ngeen possibilité yu bari. Léegi lépp ngi fi ci wàllu scientifique, mën ngeen ko jël, te ñu ngi jóg kon defe naa ne installé nañu ligne en ligne. Léegi fexe leen ba dugg ci science ak technologie, dem leen ci faculté yooyu, lu métti métti ngeen dugg ci, ndax tamit loolu mooy tax ngeen génn ci cadre. Mboolem ñi génnoon ci université Cheikh Ahmadou Bamba te nekkoon ci ay ñi ngi ay cadre lañ, ñi ngi ci ay société, ñi ngi ci ay leneen, te fépp fu ñu fa dem dañ leen di naw, di ñu bind, di féliciter, parce que comportement yi ñuy yor ak jikko yi ak langue yi ñu leen ubbil daf leen di defar. Kon yéen it gun jag góorgóorlu leen bu baax, góorgóorlu leen bu baax, ngeen jéem a def inscrire kuñ ci def orienté, bu fekkee ci fii la wala fu mu mën di doon, am nañu ubbil nañ leen, muy Ndar, muy Ndar, muy Dakar, muy Bambey, lépp fu ci nekk ak Ndar, Thiès bi ñuy waaj a ubbi, moom itam dafa waaj a def lu jëm ci ñoom itam dañu fi waaj a def beneen faculté. Waaw, bu ko defee loolu lépp nag na ngeen ci góorgóorlu, na ngeen ci góorlu. Ñun sax dañoo bëggoon xool di leen laaj, ndax bu fekkente ne def nañ benn année préparatoire, loolu lañ jéem a xool di jéem a sélectionné ñi ci am, ndax li ñu defoon bu ubbi université mooy sélectionné ay nit tànn, kenn jëlewu ko woon fenn, dañoo tànnoon rek ay nit xool seeni note. Loolu itam na ngeen ñu ko may xale yi, ba bu ñu leen xoolee, bu ñu demee ba tànn note, gis ci ñoo xam ne am nañu niveau yoo xam ne ku leen dem ci scientifique ñu def ko, na ngeen ñu dimbale rek, bu leen bañ, ndax tamit yéen rek la ñuy bëgg a dimbale, ndax lu bari kat mënu leen koo man te fekk xamul leen lu bari ci wàllu science. Te science ni mu développé, amul dara lu leen séparé woon seen diggante lu dul langue rek, te langue yi ñu ubbil nañ leen buntu langue yoo xam ne obligation la ci yéen. Kon na ngeen ci góorgóorlu, na ngeen jéem a orienté wu ci langue, ci kii bi, ci science. Bu fekkente ne état bi fa mu am mu amu ko tamit, ñun pare nañu, parce que am nañ lu ñu seq ak ñoom loo xam ne. Waaye daal li ñu gën a yitteel daal mooy yii ngeen am fii, seen niveau yii ngeen am fii, am seeni jawaïs yi ngeen am fii, ñu gis ne seen niveau yi la ak ni ngeen ko amee. Bëgguñu leen ngeen dem foo xam ne loola dafay dellu ginnaaw. Loolu rek la. Ñun amuñu benn intérêt ci 10 nit ak 20 nit, xëcc giiroowuñu, xalaat xëccoowuñu, xalaatuñu ko sax, amuñu boobu jot. Kon dimbale leen seen bopp ci bu ñu eggatee ci loolu, wala bu fekkente ne egg nañ, defe naa ñi ngi koy wax sax ñoom kii, ñu xool nu ñu mën a def ba ñi nga xam ne dañuy def seen année ñu sélectionné leen, ngeen may leen ko yéen étudiants yi, parce que tamit étudiant tamit il faut nga laaj, nga wax ak moom, lu wax ak moom wax ju bañ koo géttan, ndax mu kàllaf la, mag ngeen. Waaw, koy wax ak yéen day wax ak yéen comme ni muy wax ak moroom bu fekkee bëgg na jàmm. Waaye boo defee ne ay xale ngay waxal, da nga am problème. Xam nañ loo xam ne sax mag xamul. Waaw, bu ko defee loolu dañoo bëgg ngeen defee ñu ngeen orienté wu ci scientifique. Ndara ngi fi, Dakar a ngi fi, génie civil bi ñu war a def Thiès, lu ci nekk ñi ci génn ñëpp am nañu ndam ca la ñu nekk. Fu ñu nekk rek kenn du leen fa yëpp, ay ingénieur ngi ci génn. Te loolu lépp man ñoo daan wax ne bu ñu publicité nañu informer, mais léegi il faut ñu publicité gaa moo amul solo sax, parce que information mooy li nga xam ne da nga naan nit ki mi ngi nii. Publicité nag mooy maa nga ne, maa nga ne li xool la, xool la, loolu duñ ko def ñoom. Waaye nag ñëw leen ngeen xool, fexe ba dugg ci orienté wu ci science, ci scientifique. Bu ko defee ci li ngeen di xam ne seen importance yéen, ndax lu ko koy jàng tubaab kese def, yéen su ngeen ko defee yéen a ko triplé, ndax xam-xamu diine bi, mais xam-xamu ni nga xam ne ni ngeen di am compétence bi tamit yéen a koy gën a def, ndax li jiitu ci yéen la.